Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu tey nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi nag, xam ngeen ni ñu ngi woon ci buntub sëy, ñu koy wax baabu nikah. Ñëwoon nañ ci ponk yi nga xamee ni mooy tax ab sëy mën a wér, nga xam ne bu amul ci sëy bi rek sëy bi du mën a wér. Ponk yooyu nag waxoon nañ ba ci njëkk mooy kilifa. Ñu waxoon sarti kilifa, bëgg nañ mu nekk góor, nekk mu kalaf, nekk ko am xel. Ginnaaw kilifa ñëwoon nañ ci seede. Seede yi mu nekk ñaari seede, ñu nekk ay góor, nekkit mu kalaf. Ñu ñëwoon ci li nga xamee ne mooy waxin wi diggante may ma sa doom ji ak may naa la ko. Loolu dafa bokk ci li nga xamee ne dana wérulub sëy. Ñeenteel bi nag mu nekkoon can gi, moom it ñëwoon nañ ci, defe naa moom lañ mujjoon a wax. Tey nag ñuy ñëw ci aadaabu nikah, mooy teggini sëy ak i sunnaam. Bokk na ci ay teggin xutba gi nga xamee ne dees na ko xutba, su ñaanee ñu may ko, ñu def xutba gi. Xutba googu nag ak waaraate la rek ko xam ne dañ koy jëme ci diggante ñaari way dencante yi, mooy bu santee Yàlla, julli ci yonent bi, ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu dimbali ñu, ñaan ko ak njéggalam, muslu ci saytaane, muslu ci bakkan ak jëf yu ñaaw yépp. Mu daal di jàng nag: yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wa taqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Yaa ayyuha allazina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa qulu xawlan sadida. Yooyu yëpp li muy wax, rawatina aaya bi njëkk a jàng muy suut nisaay ci bopp bi: yéen nit ñi, ragal leen Yàlla mi nga xam ne moo leen bind, ngeen bàyyi ko ci Aadama, mu jële ci Aadama Awa, mu génn ci ñoom ñaar ay góor ak jigéen. Ragal leen Yàlla mi nga xamee ne ëllëg dana leen laaj mbokk gi naka ngeen ko sàmme woon. Mu ni Yàlla day jàkkaarloo naag lépp. Loolu rek li muy wane mooy ñi nga xamee ni maye nañ leen, gis nañ ni dañuy tàmbalee fonde ab famille boo xam ne nii góor mën na caa génn, jigéen mën na caa génn. Te mbokk googu nga xam ne moo tàmbalee sosu ci ñoom ñaar seen diggante, ëllëg yowmal xiyaam des na leen ko laaj. Mboolem ñi fi nekkit sàmmanteeg loolu, mu nga xam ne ñoo teewe sëy bi, pour sëy bi ñu wax ci lu rafet te bañ koo yàq. Yaa ayyuhal lazina amanu taqullaa wa xuulu xawlan sadid. Neen wax lu baax, di wax wax ju yiw. Bu ko defee Yàlla dana yewenal seeni jëf te dana leen jéggal seeni bàkkaar. Ku topp Yàllaa ko yonenteem, kooku texe texe na texe gu mat. Te bokk na ci topp Yàllaa ko yonenteem mooy lii ñu def nga jéem cee fexe ba mu rafet, di ci jéem a wax lu baax. Kon waaraate googu mooy xutba gi, looloot bëgg nañ ko ci, bokk na ci teggin yi. Bu ñu demee nag ba lépp jeexit, moom waaja bu ko neexee mu def céetal, ndax lislaam daanaka xew woowu rek la xam ci xew yi nga xam ne moom la ñuy def, mooy céetal. Ndax wax nañ ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam mas naa wax Abdurahman Ibnu Awf ba mu dencee soxna, mu ni ko céetal ko ndonte ab gàtt la, mu ndonte benn gàtt ngay rey sax nanga ko daal di céetal. Bu ñu waxee céetal nag mooy woo say xarit Woo say dëkkandoo ñu togg aw ñam, te képp koo xam ne ni woo nañ la, dafa war ci yow nga dem wuy ji. Bu fekkee ne lu araam newu fa, amul dara lu lay yàqal sa diine, kon buñ lay xësee yëgal céet googu rek, wuy ji gi day daal di nekk farata. Man duhiya ila ursin aw nahwihi fal yujib. Yonent bi nee na képp koo xam ne dañ laa woo ci ak céet wala leneen lu demee noonu, na nga dem wuy ji. Bu fekkee nag am fo dafa nekk wala ay caaxaan, boobaa nag yolamal nañ ci yow pour nga dem nga joxe ngànt ngir foya ak caaxaan yi ca am. Dañuy wax ne sax bu fekkee suur boobu dafa bari ay xew lool, ñu yëgal la ko te muy kam céet, ñaar wala ñett woo la, njëkkeel ka nga xamee ni moo la njëkk a woo. Boo mënee matale yépp nga wuy ji leen, boo ko mënul ñi ci des nga jox leen ngànt. Ñépp nag koo mën a woo rek woo ko, moo xam ku ñàkk la, moo xam ku am la, yooyu yépp dañ koy bëgg. Te dañuy bëgg it boo demee la nga xam ne moo fa nekk ci ay xéewal, loo ca manit ca barkeelu ko nga barkeelu ko. Ndax yonent bi waxoon na ni ñam wi gën a yées ci ñam wi mooy ñamu céet woo xam ne nii danga koy tere ki fa dikk. Kon ku fa dikk rek am na àq ci pour ñam yooya mu lekk ca, waaye bis boo ko teree ña fay dikk, ñam woowu kon bokk na ci ñam yi gën a yées. Te yow it bu fekkee dañ laa woo amoo benn ngànt boo xam ni moo tee nga wuy ji woote boobee, faqad xasallaahu wa rasula, maanaam mooy nga Yàlla, mooy nga yonenteem. Wa man laa yujib ad dahwatu faqad asa allah wa rasulahu. Bu fekkee dafa bokk ci suur boobu nga woor, du taxit nga am ngànt pour bañ a wuy ji woote ba. Bu fekkee da ngaa woor, bëgg nañ nga wuy ji. Bu la neexee boo àggee nga toog wane dangaa woor, waaye ndokkeel ko ci ciitam gi, waaye ndokkeel ko ci woo gi nga xam ne woo na la. Kon bokk na ci li nga xamee ni loolu teggin yi la te yuñ sopp la. Waaye bokk na ci mooy yëgle ko, yëgle ko ba ñépp xam ko. Ndax bu njëkk dañuy wax ni bu fekkoon dañoo mas a maye ñaar, dañuy wut ay tamani tëgg ko, yëgle ko ba àddina bépp wala dëkk bépp yëg ko ni ñaar ñi kat dencante nañ. Ndaxte loola bokk na ci lii tax fu leen nit ñi seen xam ni ñaar ñee kat ñaari way dencante lañ. Bokk na caat buñ la ko waxee nga ñaanal leen, loolu bokk na ci luñ sopp, nga ñaanal leen Yàlla defal leen ci barke, defal leen ci njaboot. Bëgg nañu nit bis bi nga xamee ni wala weer wiñ bëgg nga gën a joteeg moom mooy weeru sawaal, mooy weeru korite. Naa moo tax Sénégal lu ci ëpp ci céet yi di nekk weer woowu, ndax sunu yaay Aysa wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru sawaal woowu moom la ko denc, te weeru sawaal woowu moom la njëkk a joteeg moom. Looloo tax nag xañ na ñu sopp ko, moom it bokk na ci li nga xamee ni sopp nañ ko. Kon bu ko defee xam naa lii lenn la ci teggini yi nga xamee ni ci tegginu nikaax la, muy aadaabu nikaax. Bu ko defee bu ñëwaatee àggale yeneen tomb yi nga xam ne ñoom ñoo ci des. Ñu ngi jéggulu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.